Gan gu riis goo xam ne damaa rayal xar, rayal ma xar, lakkal ma ko, indil ma moutarde, indil ma fourchette. Ah, gan gi riis na de. Ah, gan gi ndaanaan la, seen soppe la. Gan gi feeling paaj la am. Gal gi am na caaj, am na punch, am na cas, am na ca cas. Waaw waaw, sama gan gi am na cas ndax damaa rayal xar, bettee ma ko. Ah, anamu ki ma rayal xar? Anamu? Yaa ma rayal xar? Yow de xam nga rayaloo ma xar, waaye toogal. Waaye am naa gan gu ma rayal xar. Ndeye Gueye na ñëw, tàccul leen ma Ndeye Gueye. Ne leen ko Ndeye Gueye, avec Ndeye Gueye, Ndeye Gueye avec Ndeye Gueye, Ndeye Gueye avec Ndeye Gueye. Ndeye, defal ndànk, defal ndànk, daa di tax di taxul ndànk. Waa Ndeye, damaa rayal xar cim. La ilaha illallah. Ndeer, abalal ma ko micro. Non non, Ndeer yaay toog. Non Ndeer, ndeysaan, Ndeer a baax. Tàccu leen Aline Mbaye Nder, geste bi fort na. Aline Mbaye Nder, il est galant, il est élégant, il est gentil. Ndeye, ah, Ndeye, daanu naa. Ndeye, Ndeye, danga maa rayal xar.
Xaru Dakar na door paa bi rek la gars yi wax ma indi la ko rek nga ñam ci.
Oxo, tàccu leen loolu. Waay waay, Ndeye, Ndeye, xar mi foo ko lakkee? Ndeer, Ndeer, Ndeer.
Ndeer, xaaral ma indi fourchette bi ak paaka bi. Bul jotal leen ma fourchette bi ak paaka bi foofu.
Ndeer.
Xale yi, lii foor na de ah.
Abal ma, abal ma micro bi.
fay Lii.
Ndeer, benn caméra na ñëw ma xool, benn caméra na ñëw ma xool li ma Ndeye Gueye defal. Sénégal, Ndeye Gueye dama rayal xar. Laay laay la laa, laay laay la laa. Ndeye, li la méchoui.
Méchoui rek laa la defaral.
Ndeye, li la méchoui.
Teel ma xool. Boubacar am essayel.
Laay.
Yaa ma gën a soxor yow.
Ndeye, yaay bijoo soxor kele.
Gis nga.
Ndeye Gueye yaa soxor kele. Ndeer, teel ma cim. Waaye la maam Jaara lakk tey te mis wi ko mënoo koo dab. Ndey, xanaa sagal la rek, sigil la.
Defal rek yow ba mu.
Waaye maam Jaara daa muusal ba noppi dugal ci fuur bi.
Ba léegi moom mooy wax de te ñamagul.
Déet Ndey, may ma ci li xanaa añoo la.
Boubacar daal ñamal rek yow.
Lii kuy la, kuy kuy. Ah yow, lii nooy na di. Xanaa xar bu jigéen la, daa nooy de. Xar bu jigéen ay nooyee nii. Jigéen daal mooy nooyee nii, kuy day dëgër. Oh Ndey, oh Ndey, oh Ndey Gueye. Nee leen ko Ndey Gueye, avec Ndeye Gueye jusqu'à la mort. Bijo.
Boubacar ba léegi daggoo.
soxor Keele. Oh, mis wi ba nooy na. Xoolal nu muy daggee ni éponge. Oh.
Waaye tàccu leen lii waaye yéen tamit.
Ndey, ku nekk ci plateau xam nga doo mën a lekk, waaye di nga mos.
Non, mosal.
Laa ilaha illallah. Ndey, ku ko piqué?
Ah, kuy piqué keneen, jeeg bi taxaw ko piqué. Man Piqué rek ba mbaax.
Jeeg bi taxaw ko piqué. Ndey, gëmuma la.
Rek.
Pour man fecc nga gën a mën.
Ii.
Ndey, taxawal ma ñëw, bul quitter. Ne quittez pas, gardez la ligne. Laay lay la laa, Ndey piqué na. Yéen, Ndey piqué na. Non, wax leen rek, bu piqué wul tamit ngeen wax. Jigéen damaa bëgg bu mën togg. Ndey.
Piqué na. Piqué bi jaar na yoon. Saf na sap. Toj na fii.
Ah Ndey, jigéen nga ndekete. Damaa defe ne woon fecc nga mën. Noo ñëwal rek grand. Laa ilaaha illallaah. Sa waay jël na lépp.
Na ko di yow.
Sa waay jël na lépp. Non, wax ma ndax saf na.
Non, saf na, saf na, saf na.
Saf na sàpp. Ah Ndey, gars yi nee nañu piqué nga. Affaire bi saf na, nee leen ko Ndeye Gueye, affaire bi yow la. Ndeye Gueye, dara du ko dindi. Dara du ko dindi. Mais Ndey, Ndey, lii da ngaa yóbbu ñu piqué la ko. Waaye Ndey, ah yéen mosagu leen. Ndeer, jàppal ma ubbi.
Xale yi jigéen ñi ñu ne mosaguñu, dañoo bëgg a xam lu Ndeye Gueye mënee. Kaay rek. Laay lay la laa wax ma.
Li dara fay ko ba.
Ah, li dara fay ko. Ndey, Ndey, xale yi ñu ne piqué nga, roof nga, affaire bi mët na. Waaye dañoo am gan goo xam ne Ndey toogal daa jëm xam nga fan cosaan keey tëgg cosaan léegi léegi léegi, te dañ koo war a bàyyi mu dem. Te laataa loolu damaa bëgg a nuyoog moom, joxal ma ko micro bi. Alioune Mbaye Nder, asalaamaaleykum.
Boubacar, maaleykum salaam mon frère.
Maa ngi lay nuyu di la déwénati.
Maa ngi lay sant di la déwénati.
Bal ma ax.
Bal naa la, bal ma àq.
Yàlla ñu Yàlla boole baal may ñu fekkee déwén.
Amin, amin, amin.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak sutura ak xéwal.
Jërëjëf, ñu bokk ko.
Ma bàyyi la nga nuyoog waa Sénégal.
Waaw, Sénégal, asalaamaaleykum. Maa ngi kontaan trop ci teew bi ma teew fii nii ci plateau bi nga xam ni que waa TFM ñoo ko defar. Mu nekk lu rafet ci man, may kontaan trop di profiter ci occasion bi di balu ñëpp àq, dama ñëpp bal àq, di ñaanal sëriñ si nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ñoo téye Sénégal ginnaaw suñu borom. Yal na leen Yàlla gën a dolli yiw.
Amin, amin, amin.
Dolli leen jàmm.
Amin.
Yokk seen i fan.
Amin.
Te ñi nga xam ni mag ñu baax ñi nga xam ni jiitu nañ ñu.
Ndeysaan.
Yàlla dimbali ñu.
Amin.
Ci kattanam.
Amin.
Yokk seen leer. Mais dama mer.
Loo mer?
C'est vraiment pas sérieux, Boubacar.
Lu ma defati, Nder?
Non, du yow.
Ah.
Ndiaga Ndour la.
Ndiaga Ndour lu mu defati?
Il n'est pas sérieux.
Sama directeur la de.
Waaw, mais il n'est pas sérieux.
Non, damaa gaaw xeex ci moom.
Attends rek.
Wax ma.
Ni dama ko bëgg ba feebar.
Ah.
Ndax ni ma gëmee.
Ndeysaan.
Waaye tey dama ko mere.
Lu mu def?
Mais 82 ba léegi maa ngi xaar sama clip.
Sa clip? Non, maa ko génnee léegi.
Non, waaw, ngeen génne ko, ma ne ci mbedd mi, sama téléphone di explosé, di gisaguma ko. Wala ma playback. Ndiaga, s'il te plaît.
Ñu wane clip bi.
Je te le demande.
Mais ma sa clip di génn te gisagoo ko.
Gis, mais c'est pas normal.
Waa TFM mel noonu.
Non, mais Du nit dara.
Dakar na door pas moo mel noonu. Defal ndànk, taxawal rek. Mia, may ma clip bu Alioune Mbaye Nder bu bees.
S'il te plaît.
Ay waay, Alioune Mbaye Nder, kenn mësul gis lu mel nii. Alioune Mbaye Nder, d'abord je voudrais vous rassurer, vidéo bi c'est exceptionnel. La qualité des images est irréprochable. Le montage est magnifique. Le King Fahd Palace ressort merveilleusement bien. Tout est nickel pour la vidéo. Xaw ma kan moo la doon réaliser, mais je salue ce grand-là. C'est qui qui a réalisé la vidéo?
C'est Gabi.
Gabi?
Ouais.
Ah, touche bi bettuma.
Mais ba léegi gisaguma ko.
Waaw, mais dara day ñëw, c'est dommage. Tu auras le temps de le voir. Ah, yow nga war a dem cosaan.
Waaw.
Yaa ngi ni dem cosaan. Pape Diouf léegi la fi jógee ne day ñëw cosaan.
Mais dama kontaan ci moom. Suma rakk la.
Ndeysaan.
Suma xarit la.
Dëgg la.
Te xale bu baax la.
Pape Diouf ku baax la.
Waaw, boo xam ni que xale bu nangu la.
Ndeysaan.
Te loolu c'est fort. Xam nga ñun dama dégg mu wax léegi benn wax bu fort. Mu ne ñun ñooy seen référence.
Ndeysaan.
C'est parce que dafa baax rek.
Dëgg la.
Waaw, mais man aussi dama am ay référence.
Dëgg la.
Te c'est normal, ñoom aussi suñu nekk ci télévision wala rajo ñu ni ñun ñoo seen référence.
Dëgg la.
Ma ciy fier.
Ndeysaan.
Parce que xëy na suñu mag ñi, liñ fi def ba tey ñun ñu jël ko. Ñoom aussi ñu jël ko, yàquñu ko.
Ndeysaan.
Bu waxee loolu dama ciy kontaan.
Ndeysaan.
Donc maa ngi invité ñëpp cosaan. Parce que album bi mu génnee ba léegi, je pense que defuñu ci lu am doole. Ñu ngi koy soog a def tey pour la première fois. Maa ngi invité ñëpp cosaan tey jii. Et xam nga ni histoire cosaan ak Alioune Mbaye Nder dafa am lu lié.
Histoire bu fort la.
Waaw, c'est très fort.
Ndax toll woon nañ fi jamono boobu ñu ngi jàng école, bu Alioune Mbaye Nder daan tëgg cosaan, boo ñëwul 22 heures rang, maa nga teg xeer, maa nga wut ku la rangal, maa nga yóbbante ku la rangal, doo dugg. Ñu dem ba jamono dox ba tey Alioune Mbaye Nder fekk ñu defaraat cosaan bu bees tàq, climatiser ko, defar ko ba mu nice. Alioune Mbaye Nder war fa tëgg tey ji tabaski ji. Ah, kii nga xam ni moom moo di Pape Diouf jóge ci plateau bi ne moom mi ngi ñëw cosaan, man dara mënumaa teree ñëw.
Maa xam loolu.
Ñun ñëpp a ngi ñëw léegi léegi cosaan fekk si la.
Mais li ko def nag mooy suñu mag dafa yaatal.
Ndeysaan, Youssou Ndour dafa yaatal.
waaw, Te mag ju baax la.
Ndeysaan.
Yoo xam ne que il faut que Sénégal xam, Sénégal gépp xam ni mag ju baax la. Boubacar Diallo. Damay am tout le temps satisfaction ci grand bi.
Ndeysaan.
Gis nga ñetti at a ngi nii, Yàlla dogal na ci kattanam. Chaque tabaski lu mu guddi guddi, Mara dana ma woo, maa ngi koy nuyu bu baax, suma mag ju baax jooju.
Mara Dieng.
Wala Omar. Ni ma grand bi nee na nga ñëw jël sa xar.
Ndeysaan.
Démb ci mujj.
Ndeysaan.
Xar mu toll ni nag lañ ma jox. Boole ko enveloppe bu fort.
Ndeysaan.
Grand, maa ngi kontaan trop ci yow. Merci beaucoup. C'est très fort pour moi.
Ndeysaan.
Et je te parle, c'est le cœur qui te parle. Merci beaucoup, c'est très fort.
Ah, loolu bu ko defee war na ko def, ndaxte mag day toppatoo ay rakkam. Youssou Ndour bàyyiwul la, bàyyiwul ay rakkam, artistes yëpp la yemale. Ndey ji seex la def, tëddee njaaxaanaay, ku nekk rek mu am nu mu def ak yow ci lépp ci sutura. Boo ko fi waxul woon kenn du ko xam. Ku nekk am na nu mu def ak yow.
Mais lu baax dañ koy wax.
Non, mais ku nekk am na lu mu def ak yow ci réew mi.
Lu baax lu baax la.
Ku nekk am na lu mu def ak yow ci réew mi.
Moo tax mu mel ni mu mel.
Te ma nga toog, moo tax mu mel ni mu mel.
Waaw.
Kon nañ ko def ni ko Yàlla def.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di la sant.
Jërëjëf Boubacar, maa ngi lay gërëm.
Mais Cosaan léegi léegi, mais dama bëgg ah.
Mais au cosaan ah. Léegi. Léegi.
Léegi léegi cosaan.
Foo nga ñëw.
Maa ngi ñëw léegi.
Bul changer yére nag.
Du ma changé yére.
Yëfu traité ngay def. Mais
Maa ngi ñëw léegi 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 léegi, incha Allah. Merci Alioune Mbaye Nder.
Merci beaucoup.
Youssou Ndour moom mu doon wax laa bëgg ñu dem xooli. Youssou Ndour am na lu mu ñu dénk tey, ñu dem xooli Youssou Ndour.